Daay ne moom moo corrompre Ismaïla Madior Fall.
Ñu bàyyi ko mu dem.
Ñu njëkk a bàyyi ma, ndax xam naa coow lee tax na, ndax Ismaïla tamit, comme ni ma ko waxee démb, gis naa mu am ñu naqari, mais tam dëgg rek moo fi nekk, ndax Ismaïla tamit dafa juum.
Ku doy waar la.
Waaw, Ismaïla moom, wax dëgg fa Yàlla.
Ni ku doy waar la.
Waaw, ku doy waar la, koo xam ne vraiment c'est presque une honte ci koo xam ne jàngal na ñu bari.
Professeur la.
Professeur.
Maa ngi koy wax, c'est un
Ah voilà, man de wax naa ko fii, gis naa mu am ñu metti, mais c'est la vérité.
li muy yàq ci justice. Mais Ismaïla Fall bokk na si ñi gën a ridiculiser justice sénégalaise. Bokk na ci, nañu waxante dëgg rek.
Non, c'est la vérité.
Mais man sama problème, xam nga sama problème man.
Sénégal ñoo bëgg dégg dëgg daal.
Mais seen problème la.
Mais c'est grave.
Dëgg moom yaa booy, dëgg dëgg yaa booy, Yàllaa ko moom.
Waaw.
Gis nga ku xoolu neex nit ñi. Billaahi wallaahi di nga tardé te Yàlla dina la mere. Boo wax, waxal te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ismaïla Madior Fall bokk na si di yàq justice sénégalaise. Léegi nag que jàpp nañ ko, ni ñu ko jàppee ak loolu, ñun loolu xam nga mooy problème.
Voilà.
Moo arrêté, dañu war a jàpp, dañu war a arrêté, mais kan moo war a arrêté?
Waaw, c'est ça.
Xam nga man du ma nekk si ay corruption da ko nit bu ñëwee ne diw dama ko corrompre.
Dañ ko war a
dañ ko war a téye. Parce que le corrupteur ak le corrompu yëpp ñoo bokk yem, dañu war a taxaw ci kanamu procureur bi. C'est interdit par la loi, non? Ki corrompre dañ ko war a arrêté.
Waaw, léegi nag ba coow jógee nag.
Waaw.
Ñu jàpp waa ji, ñoom ñaar ña def corruption bi, ñu jàpp leen, dugal leen.
Waaw.
Ismaïla dem démb foofu nag, Karim la amee ci sama xalaat. Benn tentative d'humiliation, soxor bu garaaw boo xam ne ñii def nañ ko contre Ismaïla Madior Fall. Bu Ismaïla Madior Fall moom, vraiment ñu baal ma ci kàddu yi, mais dafa am benn genre déchéance sociale bu ko dal, parce que xam nga koo xam ne nee naa ba mu nekk ci jamono Macky Sall, amul benn Sénégalais boo xam ne rafetlu na Ni mu doon doxalee, c'est-à-dire kooku c'est la vérité.
ni mu doon doxalee. Mais xam nga moom tëjoon Sonko.
Ah merci. Xool.
Ci nguurum ci Ci ministère am la tëjee Sonko.
Voilà, donc fay wante, voilà. Xam nga Xam nga fay wante.
Moo tax tëjam gaaw, moo tax tëjam day gaaw.
Voilà, gis nga fay wante boobu dafa nekk ci kaaw Ismaïla Madior Fall, du rapport, du dara lu ko yóbbu kii mu truc. Mais xoolal bracelet yi nga xam ne moom moo ko fi promouvoir. Bracelet bi nga xam ne gis nañu Reug Reug Bodian taxaw naan di ko yàq moom, naan bracelet yi nangam, bracelet yooyu moo tax affaire corruption ci bracelet yi la, ndax centre ba ñu doon tabax pour bracelet yi la. Ismaïla, gis nga démb yëpp waa Pastef ñi ngi tasaare image yi muy génnee ci ba mu ne assemblée di wane bien fondé wu investissement wu ci bracelet yi. Même bracelet, xool li ñu ko def, li ñu ko def moo gën a garaaw tëj prison. Bracelet yooyu mu doon promouvoir, moom lañ ko takkal, lam yooyu moom lañ ko takkal ba pare ndar képp ko këram, assigné ko à résidence këram, takkal ko bracelet. Xam nga loolu benn humiliation la, benn loo xam ne je dis que comme ni ma wax tout le temps rek, xam nga dëgg moom ñun ñëpp dëgg dëgg lañu fi nekkee. Ismaïla Madior moom ku naqaree défendre la, ku naqaree layal la. Ndax dëgg Yàlla mais ni nga ko def moo dafa ñaaw.
Non, xam nga gis nga ma Raykatu nit.
Waaw.
Nit boo ko fekkee nga mu rey nit, bu ñu koy arrêté sax dañ koy jaarale ci yoon.
Dëgg, voilà.
Texte yi ñoo koy arrêté.
Voilà, merci.
C'est-à-dire ñun suñu yoon nekk Ñoom république lañ woote.
Te lii dafa leen vengeance. Lii vengeance.
Ñoom république lañ woote.
Voilà.
Ñun, man je ne suis pas avec Ismaïla man je défends personne, mais dama la ne la ñun bi ñuy fal pouvoir, dindi pouvoir bi di teg pouvoir bii nii pour justice bi nekk justice boo xam ne ay texte la ñuy toppee nit ñi ba pare defaraat ay réformes yoo xamante ni du nit ku la neex ngay toog am ak moom en wala mu def dara nga accéléré tëb échelon yi nga war a jaar pour arrêter ko.
Dëgg la, man mii kenn àndul ak
Loolu laa lay wax. Xam nga Ousmane Sonko, biñ ko affaire Adji Sarr yi, biñ koy jëli, levé immunité parlementaire am.
C'est grave. Déedéet.
Nit ñi dañoon kaas loolu. Ci loolu lañ nekkaat nii rek. Lu mën a xew ak lu mën a xew, ah, amul benn yoon bu tax nga am pouvoir bu tax nga ñëw respecté woo procédure judiciaire yi di jàpp ni di ko jëli ci.
Xam nga loolu mooy tey ji Ousmane Sonko, gis nga comme ni mu defoon yow mon frère, juge yi nga xam ne bépp juge bu mës a laal ci dossier am.
Non, bul sonn.
Dañoo condamné. Xoolal ba mu ñëwee, ñoom ñëpp la paqueté, buub leen, sànni leen, am affecté leen.
Mais juge yi ne fii nekkuñu ko defal loolu, magistrat yi nekk fii nekkuñu ko defal yi ñooñ doon defal Macky Sall.
Xel tey na, xel tey na si.
Waaw, mi ngi noonu nag. Léegi man dama ne
Xel tey na si, mais dafa ñaaw, mon frère.
Ma sœur, Bu la dara naqari.
Dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Gis nga fii réew mi fii, ku fi toog lañ doon xeex nga nekk di ko def, boo demee sa morom ñoo def la la nga doon defaat.
Ma ne gëm naa ko.
Maa la wax loolu te seen Mooy gën a metti.
Dañuy seen cas dana métti. Mais kenn expliquer pourquoi yi seen cas nar a métti.
Mais parce que
Ñii ñoom ñii seen vengeance, parce que dañoo dagg ay xol, tàngal ay xol, yàq ay nit.
dañu woowoon ci révolution, 87 personnes ñoo dee, ay junni seen i sànq tagg, ñii seen i bët tuuru, ay milliards yàqu ci réew mi.
ñoom.
Ñu attaqué fi nit, jiñal lu ne, jiñ ku nekk lu nekk, wax fi lu ne, def fi lu ne. Nit ñi jug dee. Est-ce que man Ousmane Sonko jooyloo na ma man?
Jooyloo na.
Waaw. Est-ce que dégg lu mu la expliqué bu baax a baax?
Non, sama yaram baa ngi daw.
Bi ma xoolaatee Abdou Nguer, sama xel ci loolu la dem. Man ñun on a la gendarmerie avec puissance bi mu am yëpp, Ousmane Sonko benn nit kese la.
Mais lu gën a
Xoolal gendarmerie rek, puissance ni ñu amee doole. Benn xola, benn gendarme rek ak gendarmerie corps bi nu mel, benn gendarme kese kese mën na lijjanti 10 Ousmane Sonko ay mbokk.
Dëgg la.
Mais ñun ñu def lépp lu war ci matuwaay gendarmerie ci pour sécurité Sénégal, ñoom ñu jël sécurité boobu di ko yemale ci benn doomu aadama. Man loolu moo ma jooyloo. Mais j'ai vu Ousmane Sonko mi ngi def la même chose Abdou Nguer.
Et en pire. Ba pare, au même temps, dans le même temps, tey jii dañu doon juger Azoura Karim, lu garaaw xew fa. Te li ma tout le temps rek ne Yàlla mi ngi wax ak ñun. Karim te mi ngi wax ak ñoom surtout.
Mais jugement bi, lu xew foofu?
Jugement bi, xam nga bii passé nañu extraire Abdou Nguer, dañu extraire kii Azoura mi, ñëpp ñoo mettal, ñoo taxaw naan dafa dof, génn ay kayitu dof ak yu mel noonu. Ba waa APR bàyyi leen ak seen jugement ne ñoom duñ topp dof. Ba pare préciser ne médecin bi defaral Abdou Nguer certificat médical ba, médecin bu bokk pro Pastef la, ñoom waa APR ñoo ko wax. Waaw, ñu ne médecin bi defar Azoura certificat médical, joxe nañu turam ak yëpp sax, seen communiqué lañu def. Daal ne médecin pro Pastef la, ba ko usu nommé yàggul, ñu ne kookoo def kayitu dof yi. Ñu libéré ab ki fekk Ousmane dem seeti ju ko la veille, rappel des faits, Ousmane dem seeti ju ko, ñëpp gis ne loolu une manière de faire pression sur la justice. Ba mu te la preuve, le lendemain Azou noonu lañ ko bàyyee mu génn fëlaale keneen, beneen booy bi ñu téye ko fa. Kayre mi nga xam ne dafa saaga carrément, vulgairement Azou kii Assane Diouf mi nga xam ne Mimi la wax, ñu jël ko sànni ko fee. Abdou Nguer mi nga xam ne saagawul, oo ñëwul sutura, dara, ñu bàyyi ko ci kaso, surchargé ko.
Deful dara, ñu bàyyi ko ci
Yàlla ñëw, pression yi ba mu baree.
Pression bi la.
Pression laa gis.
Gàcce la quoi.
Waaw, parce que procureur ba tamit ba mu nee ba mu sàkkuwee ñu tëj Azou, ba ñu liberté provisoire, voilà, xoolal, deful appel, Azou génn. Loolu yëpp acteur de la justice yi ñoo ko critiqué. Donc tey ñoom Azou dem, bañ demee procureur ba wax lu garaaw Karim, daal di ne certificat médical bu ne Azou dafa dof, certificat médical boobu.
Non, jëluñu yoon boobu.
Waaw, joxe ñu benn signal bi wane ne ñii foofu lañu nar a jëm.
Maintenant yow mënoo ñëw ak li fi xew yëpp, ak li fi jaar yëpp, ak tànkam lu ñu fi tànkam lu yëpp, kaso yi ñuy tëdd yëpp, accusé yi ñu fi accusé Macky Sall yëpp, jiñ ko ñëpp lépp, yow nga ñëwaat bëgg nekkaat si fayantoo. Yow nga ni doo libéré justice bi. Yow nga taxaw di xool Sénégal yi bët ak bët, ñu la yow da ngay nga ni da ngay jël ses engagement, yow da ngay jël ses responsabilités pour justice sénégalaise bi nga xamante ni yow nekk ci ay problème ak justice yi moo tax peuple bi jug ba nit ñi di si dee.
Dëgg la.
Yow yaa dem Sweet Beauté, kenn woowu la.
Kenn woowu la fa de.
Kenn woowu la.
Yaa kenn piège.
Waaw, yow nga dem Sweet Beauté, ah, nit ñi jug nee na ma ne Sweet Beauté ku la fa jiiñ viol dañuy jug jàkkaarloog moom, gars yi dañu bëgg utiliser justice bi xeexal la.
Wallaay.
Waaw, yow nga xam ne da nga àndoon ak Barthélémy Dias ne da ngay xeexal Barthélémy Dias parce que Macky Sall dafa bëgg utiliser justice bi comme ni mu ko utiliser contre toi, comme ni mu ko utiliser contre Karim Wade, comme ni mu ko utiliser contre Khalifa Sall. Ñun ñëpp ñu jug jàkkaarloo yow ne dëgg la, mënu éliminer Khalifa Sall, éliminer Karim Wade, éliminer. Yow nag yow yaa ci des, kenn du bàyyi ñu lay éliminer. Nga ni Barthélémy Dias depuis 15 ans, 15 ans, Ablaye Wade ñëw na bëgg ko si arrêté si loolu.
Wallaay wallaay.
Waa ji nu mu tudd, Macky Sall ñoo bëgg na attaqué si loolu. Yow nga ñëw taxaw jàkkaarloo ñu ne jóg leen ñu ànd ak Barthélémy Dias jàppale ko. Xam ne peuple bi ñoo ko fal, suffrage direct la. Peuple bi ñoo ko fal mu nekk maire, même Sacré-Cœur, te moom mooy nekk maire Dakar. Duñu bàyyi Macky Sall di ko sax. Ñun ñëpp ñu topp la. Bàyyi suñu njaboot, bàyyi suñu doom, ànd ak yow. Ñu jàpp ni li c'est une révolution. Ñu jàpp ni yow soo ñëwee justice bi kenn du ko foowee. Yow doo ñëw utiliser adversaire politique.
Kenn musu ko imaginer.
Lan nga njëkk a def bi nga ñëwee?
Lu mu njëkk a def?
Haine politique nga njëkk a réglé. Ay problème crypto personnel. Xoolal Dakar di war a organiser lu toll ni.
JOJ.
Ah, xoolal li mu war a kii olympique bi.
Waaw, Jeux olympiques yi.
Waaw, Jeux olympiques yi. Xoolal Dakar war ko organiser, yow nga Dakar taxaw nii quoi, lu ville bu toll ni Dakar, capitalu Sénégal.
Loo xam nii nii nii.
Nga xam yow nga ñëw arrêté ko parce que ay haine crypto personnel.
Ngi ñaane ko Barth.
Parce que yow xooloo Dakar, xooloo li nit ñi mën a am. C'est il se comprendre nga.
Ak et puis tamit ak xool àq bi, xool li ci Barth ba li Barth.
Bi police di dugg biir mairie Dakar ne day attaqué Barth, du amul droit def conférence de presse foofu. Bi xoola bi kii nu mu tudd, c'est dama bëgg ñu comprendre au fait ñii li ñu fi def yëpp ci bassesse. Te Macky Sall loolu, même su fekkee Macky Sall def na ko, Macky Sall toog na fi benn mandat, troisième deuxième mandat am, fin mandat bi la Macky Sall doon xeex askan bi. Mais yow yegg see goo, yow nga ñëw utiliser li la askan wi joxoon yow ak li askan wi doon bañ mu dal la yow.
Waaw, et puis contre askan wi.
Waaw, nga ñëw di ko éliminer adversaire politique. Toroxal ay nit, tu es content. Toroxal ay nit, vous êtes content. Topp ay nit ba pare ñu ne la yow dañ lay ñaan, dañ ne la sa déclaration politique générale.
Boo ko defee, ñu la yow publier la sa kii, sa patrimoine, Waaw, yow loolu boo paree si déclaration politique générale, dafa njëkkoon wax Diomaye moo nekk Chine xaw ma Japon.
Sa patrimoine, li nga am.
Daane ministre bi, premier ministre dina ñëw def déclaration de politique générale Assemblée nationale.
Wallaay.
Moom mu génn, Diomaye wax ko lundi, moom mu génn mardi.
Daan ñoo.
Assemblée bi dañ koy tas su ma fii ak vendredi dañ tal leneen lu taxaw di xaar ay déclaration de politique générale.
Balaa vendredi ñu tas.
Dindi waxu président bi. Balaa vendredi ñu tas ko. Bi ñu ko tasee ba pare, ñu doxal, yow nga ñëw, ñoo la yow léegi dafa def léegi publier sa déclaration de patrimoine. Ñu topp la, Madiambal Diagne taxaw ne yow milliardaire nga.
Waaw, yaa ëppale naa ñuy yuuxu ci 500 millions de patrimoine yu Diomaye déclaré.
Diomaye Waaw.
Bu Ousmane Sonko déclaré ba soom dañuy taf seen dañuy xam.
Mais li ñoo la Ñoo léegi publier ko.
moo ko ëppale 100 000 yoon. Madiambal défier la nga bañ.
Madiambal défier la ba léegi, ba léegi.
Ba léegi ne xalaatu ko.
publier wuñu Déclaré kii.
Te du ko def nag.
Donc léegi maintenant yooyu yëpp mu xew fi. Yow xeexee nga, yow déjà li ñu doon bañ nga def, def nga ko. Xeexee nga pouvoir bi. Éliminer nga ay adversaire politique. Nga ñëw changé, defoo benn réforme. Laaloo justice bi fenn. Ñëw teg say procureur, teg say juge, teg say kii ba pare ñëw ñuy gis ngay interpeller ay adversaire politique yoo xamante ni li nga leen di toppee, li nga leen di toppee yow, ah yow ba léegi ñun leeruñu, parce que dama koy wax, dama koy répété, fu ma dem naa ko répété. Ma ni man damaa gëm ni Ousmane Sonko du sàcc. Te bëgg naa koo gëm, te dama koy gëm, te dama koy force sama xel bi. Xam nga olof day wax mu ne, waaw, xam nga olof day wax mu ne boobu boo tabaxul mënoo koo toj.
Déedéet.
Man damaa gëm ni Ousmane Sonko du sàcc, dama ko gëm de. Te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sàcc. Léegi ma ne mais na publier rek kii am.
Déclaration patrimoine am.
Waaw.
Li ñu xam Waaw, li ñu xam.
déclaration de patrimoine. Xamul lu si xew, su ko déclaré, su ko publier, moom mënul nekk milliardaire.
Non, mënu ko nag.
Su nekkee milliardaire rek mooy sàcc la. Waaye ay du sàcc dina jàpp sàcc.
Déedéet.
Moo sàcc fu muy jàppee sàcc?
Amuñu moom jaaxal.
Léegi ñun mënuñu nekk si dëkk boo xam ne yow déjà vous êtes yéen déjà rek président Diomaye déjà c'est un milliardaire. Parce que ñun ñoo ko voté fonds politique boo xamante ni moom moo ko moom, ah 11 milliards la xamoon. Ñaata milliards chaque année. Dawal na un an, donc am na ay milliards fi mu ne nii. Vrai ou faux? Boo xam dañ ne ko jal ko nga sotti essence, bu la neexee nga taal ko. Dañ ko voté, moo ko moom. Changé wu ci dara.
Te kenn du la laaj mukk foo ko dugal.
Il faut Sénégalais yi xam ne du texte, du dara luñ changé loo xam moo tere woon la Macky Sall daan am ak lam mën a def ak daan ko def, Diomaye def ko.
Te ñoo ne woon loolu dafa xaraam.
Waaw, da ti faa xan léegi yooyu yëpp mënoo ñu ko promettre yow.
Les changé tur bi, nee nañ fonds spéciaux la.
Yow nga defoo ko, après ñu ne léegi nag non, léegi dañ bëgg ngeen ñëw ñu waxtaanee leneen, ñu waxtaanee élection yi, ñu waxtaanee nangam. Da nga naa Diomaye sànq mu naan, bi may ñëw si taxi bi, mu naan lii su fekkoon élection day waaj a am, suñ ko defee ñu ne li élection di waaj a am moo tax ñu def ko.
Dégg nga lu garaaw ngoog.
Non, message boobu lan lay bëgg wax? Mais ñun ñi ngi ñu jëmuñ ci ay kii, jëmuñ ci ay élection locale.
Déwén, dans 2 ans.
Waaw, luy problème bi?
Ah, moom ma jaaxal.
Yow lan la ñu bëgg a gëmloo ñun?
Faye suñu xel rek.
Lan la ñu bëgg a gëmloo?
Fayoo ñu rek.
Yéen déjà vous ne parvenez même pas à respecter vos paroles. Yéen vous parvenez même pas à payer les salaires.
Déedéet.
Ah, yéen seen lépp ay bor la. Damay dégg Mamadou Sy Tounkara benn jour mu ne Macky Sall chaque année mu ne 1 milliard, Macky Sall dana leb chaque année, dana leb 1 milliard. Mu ne 12 ans yi fi Macky Sall def, Macky Sall leb na fi 12 000 milliards la fi leb. Mu ne Pastef leb na ñi ngi si 4 000 milliards. Te boobu un an yi matagul de. Man waa ñii bu ñu fi defee, bu ñu fi def ñii bu ñu fi defee 5 ans, ñoom ñaata milliards la ñuy leb? Léegi jëlal 4 000 nga multiplier ko par 5 ans. Ñaar lay doon.
Ah.
Léegi ma ne kon en réalité kon ñii dañuy leb di ko fay, di fay, di fay salaire yi wala lan la?
Kenn ah moom de loolu xaw na rôle de.
Bu ñu ñaata employé lañ daax si diggante bi?
Plus de 40 000.
Waaw, léegi employé yooyu ñu daax noonu, ñoom xanaa ñoom est-ce que waruñu seeti Macky Sall ne ko waa mais Macky, mais noo doon def?
Waaw, noo doon Mais dagg nañu buum beeg Macky.
bay fay salaire yi. Mais mu wax leen nan la doon def, comme ñoom du ñu anti système, comme ñoom système bi lañ dañ ko yaakaar ci FMI ak Banque mondiale. Comme ñoom du ñu bëgg teg loxo, mais nañ def loolu. Te yii yëpp ay xalaat la yoo xamante ne bu ñu invité woon nit ñi.
Waaw, nit ñi partagé ko ak ñoom.
Ñoom, parce que nit ñi Sénégal lañ bëgg.
Dëgg la.
Mais dañu fan sa këlëbul fii, kenn ginaaru kenn nenu fi kenn. Fii kenn moomul kenn. Réew mi ku yaakaar ne yaa ko moom, dañ koy wax chaque fois ne bàyyi kenn moomul réew. Kenn moomu ko. Nit mënoo fi am pouvoir buy tax nga yaakaar ni mën nga fi yegg niveau boo xamante ni kenn du la wax dëgg, wala kenn du jàkkaarloog yow, wala kenn du la bu dara jotee dañuy taxaw jàkkaarloo ne la eh sama waaj nekkoo ci dëgg. Te loolu bokk na si tey liy dimbali Sénégal mu agsi fi mu agsi nii.
Mooy lépp si dëgg.
Te liberté d'expression bi, ah loolu dafa Ousmane Sonko amul, Ousmane Sonko danaan wax sa wax loo xamante ni kenn sant ko ko.
Mais ñoom liberté d'expression boobu nag, Karim, ñoom bëgguñu ko de. Nee nañu fii ku fi wax sa xalaat ñu jël la dugal la prison.
Léegi nag bu fekkee li ma wax démb ne pomme de terre ma gënal pataas moom kuñ ci tëj, sa avocat baaxul. Léegi nañ xool ba xam ndax ñoom ils peuvent continuer comme ça à gérer ce pays comme ça.
Ah mais.
Te nan leer Sénégalais yi ñu xam ni dialogue bi ñun dañoo proposer ay conditions pour dem dialogue, ñoom ñu bañ. Woo nañu de, ñu ne leen lii lañ bëgg, lii lañ bëgg, ndax dañ ko àndoon waxante ko.
Keroog ba ñu àndee di songu di xeex, ñëpp ñu dajaloo, sëñ Mountakha woote, dañoo toog ñu ñëpp fële ca nu mu tudd sax, Mamour, résidence Mamour. Ñu toog xaar kii sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, yónni.
Amiin yaa rabbi.
Ah, mu yónni sëñ Bass Porokhane. Sëñ Bass Porokhane ñëw ànd ak Madické Niang. Ñun ñëpp a toogoon, Diomaye ngi toog, maa ngi toog, ñoom Daaj Mbodj ngi toog, Mansour Mbuub, ñun ñëpp a toog. Ñun ñu àndoon di xeex ñëpp, te lu ñu àndandoo xeex la ñun ñëpp. Du benn nit a ko xeex. Bi sëñ Bass Porokhane ñëwee wax li ko sëñ Mountakha wax, sëñ Mountakha ne nañ bàyyi lépp seet, fekk ñu jàppoon une date pour def une manifestation. Ñu bàyyi ñu ñëpp topp sëriñ bi. Topp sëriñ bi, bàyyi ne sëriñ bi comme ñëw na, sëriñ bi ne moom génne na tant ci alal pour dimbali ñi nga xam dañoo gaañ ci xeex yi, pour ñu bàyyi lépp mu sedd, ñu xool nu ñuy def ba négocier réew mi, ñu mën a waxtaan nekk si jàmm. Ba ñuy xeex loolu, la moo tax ñu ko doon xeex? Pour libérer Sénégal. Sëñ Mountakha bi mu ñëwee lépp dañ ko bàyyi. Waaw, léegi yow bu fekkee da ngay def dialogue, ah, nga xam ne yow ba nga nekkee si jug ñu askan wi ànd ak yow, sëñ Mountakha moo intervenir ñu bàyyi la. Waaye booy def dialogue doo dem doo seeti sëñ Mountakha.
Wax dëgg Yàlla.
Bu fekkee da nga bëgg réew mi am cohésion, da nga bëgg stabilité, bu fekkee am nga kilifa nan nga Sénégal dafa am benn kilifa bu ma wax ndel quoi, man ma gis benn boy bu taf tal ngolgol di ko saaga, ma ne ko man kii dafa dee. Ma wax ko benn waay, waa ji kilifa la de, waa ji ne ma non kii parce que kii non ku dee sax yoon defe ne bu ñu wax ci moom lu ñaaw quoi. Mais maanaam yu ñaaw yi ñu doon wax maa détaillé quoi. Léegi nag maanaam sénégalais boobu noonu, sénégalais bi nga xamante ne dafa dem ba yegg ci niveau xoolul ku dee, xoolul ku ne ci ay problème. Ñoom xeex bi politique bi yegg na si ñoom, ku ñu mën a écraser nga écraser, ku ñu mën a yàq yàq la. Ba pare amul benn leader ci ñoom buy jug taxaw défendre loolu. Kon moo lay wax ni c'est grave, loolu ni musiba la. Léegi nag moo tax damay wax solution wu problème bi.
Muy lan?
Mooy sunu diggante ak sunu borom. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, li mu njëkk a dindi, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy adab bi nekkoon ci diggante taalibe ak sëriñam, mooy orme bi nekkoon ci diggante taalibe ak sëriñ. Sénégal dëkk la boo xam dañoo am kilifa. Ak lu mën a xew, moo xam sëriñ bi des fois mu def erreur. Këru diine boo dem fekk fa ñoo xam dañuy def erreur. Mun na ñàkk. Ñoom dañoo profiter si loolu, dindi ëdëb teggin bi taalibe bi amoon ci sëriñ si.
Pour la première fois ñu dégg.
Ñuy attaquer sëriñ si, di saaga, di wommi li nga xam mooy miitu Sénégal. Xam nga Sénégal tey, benn sëriñ bu musaan génn taxaw ne def leen nangam, ñëpp a koy def.
C'est vrai.
Léegi boo xoolee ñoom loolu lañ njëkk a dindi.
Te lu amatul léegi.
Non, bu amee tamit bariwul.
Am bariwul.
Mais mi ngi commencé dellu si waat, xam nga lu tax?
Ñi ñaa ngi commencé di yeewu.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mi di Ousmane Sonko mi ñaan mu sell mi di nga ko tëkkale keneen. Yow kii Ousmane Sonko, mais xoolal Ousmane Sonko yi muy def rek. Nee naa la dama nga tapé Google le plus grand mythomane du Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Ñu génne moom mooy génn ci kaw nii.
Dëgg la.
Léegi nag mythe boobu ak sagesse bi nekkoon ci Sénégalais mu am kilifa. Lu mu metti metti bu sëriñ bi ñëw ne ko bàyyil mu bàyyi. War mu boobu am kilifa rek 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 daa am barke bu ci Yàlla def, même su fekkee sa kilifa sax teg ko ci yoon.
Te ñun loolu waroon suñu doole.
Mooy suñu doole. Mais biñ jaaxlee, émeute bi ñëpp jóg di rayante fii, kan moo génn woote ñu bàyyi xeex bi ne bàyyi leen ñu bàyyi?
Sëñ Mountakha.
Looluy kilifa. Dafa am ñoo xam dañoo am rôle bu fondamental ci société. Bu dañee ci société gis nga sëriñ si fi mu toll nii xoolal. Te parce que ñii ñoom seen bos mooy gën a metti de.
Ah, lu tax?
Bu leen gars yi di gourdin nii, benn sëriñ du ci wax. Xam nga Macky Sall daan na raam dem toog.
Kenn yaa wax lu garaaw.
Maa lay wax lu garaaw.
Bu leen gars yi di gourdin benn
Bu ñee ni gourdin benn sëriñ du ci wax.
Te gourdin nag mi
parce que mooy xuma la gourdin sax ay tam ñëpp la ñuy tambus kee gourdin lépp la ñuy jël. Te xoolal, c'est-à-dire ñii dafa am loo xam dañ ko dindi. Te loolu après mooy répercuté wu jëm seen kaw.
Dëgg la.
Damay wax Sénégal yi naan ay non non. Mais dama ne la ci régime Pastef la Sénégal yi soog a tegoo ci loxoy seytaane. Ci la ñuy taxaw saaga kilifa diine. Ci la nit ku sell ku ragal Yàlla taxaw di xeex góor jigéen ñu koy saaga ay ndey ci internet bi. Ci ngay gis jullit buy dem pare dem jàkka ja taxaw di défendre góor jigéen. Ci ngay gis nit ku am doom ami jabar boo ko ne góor jigéen mu mer tey taxaw défendre góor jigéen pour lu neex Ousmane Sonko.
Et publiquement.
Sans gêne, sans vergogne, sans vergogne. Léegi loolu nag ma sœur, loolu moo lay wan ban dimension lañ nekk, fan la Sénégal toll ak ñun fan lañ jëm. Léegi nag boo bëggee xam luy xew suba, mais calculer ko ci tey du la sori nag de.
Mais du la sori.
Fu mu lay sore? Mun laa lire à réer à 100 %, nit dafayul noonu.
Ba pare Karim. Nee naa mercredi waxoon nga ko fii. Yàlla sunu borom bi mi ngi wax ak ñun rek pourtant.
Chaque jour mu communiqué.
Mi ngi
keroog immeuble bi di màbb noonu yëpp communication la.
Communiqué. Boo xoolee tamit nii usu ni mu ni ko ni mu démasqué woo, xoolal lu mu laal mu yàqu.
Non, loolu moom.
Seetlu nga ko.
Loolu wax naa la ko fii. Pourtant wax naa la ko de, wax naa ko bu yàgg. Ne leen fekk criminalisé wuñu homosexualité. Man maa la ko wax fii. Lu Pastef dugg mu yàqu. Lu ñu laal mu yàqu, te bu ñu yàqule réew mi la ñuy yàqale parce que réew mi lañ leen jox. Responsabilité réew lañ leen jox.
Dëgg la, dëgg la.
Instant yi ñoom ñoo yor lépp lu ñu laal fekk criminalisé wuñu góor jigéen. Xam nga damay bañ. Am na sa am jikko yi ah Dem Assemblée nationale. Ñu fexe ba génne leen ci criminalisation, dugal leen ci ay enduire ay loi ak ay dëgëral ak ceene loi ak yokk ci ay kii, déedéet.
Mais justement foofu, yow fi mu nii Karim. Nee naa dama ni ñoom dañoo war a bàyyi xel lu garaaw. Usu kepp na Abdou Nguer. Dañ si dellusiwaat. Ak anam bu doy waar. Benn coxor boo xam ne.
Non, loolu.
Ah, moo fa àggali foofu.
Non, xam nga Abdou Nguer.
Waaw.
Dama wax naa ko fii, nee naa la ñun en tout cas ñun du mais du ñu doon bàyyi ak Abdou Nguer ah.
Ah, ëpp naa bàyyi ak ñoom.
Non, Yàlla tere. Mais ñun kon ñu war suñu bopp.
Xool li ñu ko def démb.
Keroog li ñu ko def nii, ba ñu ko defee Guy Marius Sagna, dañoo wàcc ci mbedd bi di xeex. Li ñu ko def, def nañ ko Assane Diouf. Li ñu def Assane Diouf nii, mais dañoo wàccoon ci mbedd bi di xeex. Li ñu ko def, def nañ ko ñeneen ak ñeneen, dañoo wàccoon ci mbedd bi di xeex. Donc képp ku wàccoon ci mbedd bi di xeex pour ay liberté d'expression, pour ay justice bu ñuy instrumentaliser, mais kon da nga war wàcc pour Abdou Nguer. Lan lañ koy toppee?
Dara.
Moo tax nag ñuy lijjanti ji nag ay affaire, ay chef benn nit.
Benn xale bu tuuti.
Nga ko indi ay cinq chefs
boo xam ne yow yoru politique da yor dañu dara, nga sol ko, xool dem yu fort yi ñu ko dugalal.
Pareeguñu sax.
Ay ñu commencé.
Liñ bëgg fàtte ko ci kaso bi, te loolu du am. Sénégal yi dinañ jóg xeexal Abdou Nguer, kenn du ko bàyyi muy sacrifier Abdou Nguer.
Te pourtant nag aussi boo xoolee bu baax, ñi ma waxoon ne da leen sacrifier, sacrifier na leen.
Non, ça problème bi lan la moom au fait? Ousmane Sonko li mu gën a bañ, Abdou Nguer ci la doon petit camp muy Sweet Beauté.
Ngeen li mu gën a bañ.
Ci la Abdou Nguer doon petit camp di ko naanee caayin. Abdou Nguer moom la doon naanee caayin. Comment li gars yi di wax, li booy gax si mbedd Moom la Abdou Nguer doon naanee caayin.
Mais dëgg la rek. Non, moom Sweet Beauté bi rek.
Non, képp Dégg nga si Képp ku am tuuti xel nga bàyyi xel.
Sweet Beauté bi. kese kese.
Képp ku mus a prononcé wu ci Sweet Beauté, ah, Ousmane Sonko jàpp na la.
Dëgg la, pourtant wax nga dëgg de.
Képp ku ci mus a défendre Adji Sarr wala nga taxaw ci position ànd ak Adji Sarr wala yooyu, Ousmane Sonko jàpp na la.
Dëgg la.
Sweet Beauté bi moom xaw ma loo fa xew, waaye xam naa ne mënu ci dara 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 dara. Mais li ma bëgg rek mooy ñu comprendre ni on va pas les laisser ak Abdou Nguer. Duñu bàyyi régime, pouvoir, appareil d'État, ñu jël ko jox ko ay nit, ñu jàpp benn nit boo xam ne amul benn puissance, amul benn doole, bokkul sax ci mouvement, nga jàpp ko, bëgg ko tëj ko ay cinq certaines personnes, mel ni kuy tëj koo xamante ni bu ñëwee bu day nangu pouvoir bi.
Ba pare xam nga avocat yi, je crois que trahir ma benn secret. Avocat yi ñu ngi doon espérer sax ñu def benn jonction des dossiers pour gën a wàcceel peine bi. Mais ba tey mënut a sotti, ndax xam nga boo ko jëlee ci ñaar yu bokkut, bu njëkk bi ngay diffusion de fausse nouvelle, foofu déjà yóbbu nga ko instruction, instruction 6 mois la. Balaa daraa xew nga woowaat ko, yokkal ko yu 10 offense chef de l'État, abrogation, apologie du crime, yokkalaat ko, surchargé ko ba nga xam ne loolu mooy mu mel ne kon fi ñu toll nii boo xoolee ne à vue d'œil da ngay jàpp mel ne teg nañ ko ñaari 6 mois.
Non, dégg moom laa la wax.
Xool loolu.
Te loolu nag dama bëgg nag.
Karim, lu garaaw a ngoog.
Képp koo xam ne doomu Sénégal nga, nga nekk ci réew mi, da nga xam ne bëggoo Yàlla nga gëm. Gëm ni Yàlla pare na. Ma ne nga xool lu ñuy def Abdou Nguer.
Surtout ça.
Nga xool li ñuy def Abdou Nguer actuellement nii. Nga xool ni ñuy def Assane Diouf.
Xool Lat Diop.
Fàtte ko ci kaso bi.
Xool Lat tamit.
Nga xool ni ñu def Lat Diop, c'est-à-dire yooyu yëpp. C'est-à-dire Voilà, léegi loolu nag ma sœur, dañu xam ne jamono bu ne Yàlla day jël xeexam am ñu mu ko jox ñu xeexal ko, ñun duñ ko seetaan.
xool injustice yooyu. Mais yow yaa ngi nii, xam nga dugal na Nguer. Foogoon na ne Abdou Nguer bi mu dugal dina noppiloo ñu bëri, dina tiitloo ñu bëri nangam, mais yow yaa ngi nii, xoolal mon frère ba nga yëkkatee te affaire homosexualité bi fu mu agsi te yow yaa tax mu agsi fii, te loolu yow mi tam du la ko baal usul guddi ñu toll, yow yaay perturbé nelawam.
Mais leen xamoon naa la ko, ma sœur, bu fekkee ne maa koy pét moom dootul nelawati. Bu yow mu jël lalam jaay ko.
Ah bon?
Bu dee man maay pét bay nelaw, bu yow mu jël lalam jaay ko, fas yéene taxaw doon teg ay caay di nuit blanche rek, parce que door moo ko may jàmm ji àdduna tant deful li ma engagement yi ma waxoon ak man. Dama ne la maa waaxu ba ci moom, ñu toog, ma def sama live, teg samay questionnaire, di ko poser point par point, di ko laaj, muy jël ay engagement, muy wax, may noté. Man du ma waxantu, ma sœur. Ba ma toog ak moom muy wax la mu wax, dama koo gëm. Ba ma ca paree damaa jóg takk samay daal, mu jiite ma timis, ma ne imam baa ngi nii, mu def ma bu maquette man bi tarifa alxuraan bu neex boo xam ne ak tajwid boo xamante ne moom foofu waa Màkka ñooy tari, waaw.
Ousseynou mi mën na lool.
Waaw, yow ak mën a jàng alxuraan.
Li wax nii.
Non, c'est-à-dire moom laa lay Yow gisoo bu demee ci Baye Fall yi xanaa.
expliquer boppam dafa doy waar. Ak ba mu demee Burkina Faso.
Waaw, c'est-à-dire maquette man la. Mais man ma ne kii ma commencé xeexal di ko xeexal.
Wallaay ndeysaan.
Nitu diine la quoi, nañ ko xeexal. Man yow ma ci xeexal Man dama doon dox di wax.
rek. Doy waar.
Mënoon naa ci dee, mënoon naa ci perte sama njaboot.
Wallaay.
May woote xale yi di génn, ñuy ànd di manifester, ñu arrêté dem ci ay prison yu dul jeex pour moom mu accéder ci pouvoir bi. Gis nga, xoolal, mu accéder ci pouvoir bi. Mu yaakaar ni anticorps yi mën nañu nekk suñu diggante ñu ne moom mu waxaloon. Fekk yow ñun anticorps dañu ne galax di ko teg leen ne.
Li ñuy jàkkaar loolu ak moom mooy ba keroog muy respecté ay engagement. Amul saaga, amul diffamation, amul Offense au chef de l'État.
fausse nouvelle.
Yooyu yëpp du ci am. Xam lu ci am?
Dëgg la.
Xam lu ci am? Ibbi nopp ñu ci sol dëgg. Comme xale bu ñuy jox garab muy bañ. Dafa jant da nga koy kott sol ko garab gi. Foofu lañ toll ak ñoom ni parce que ñoom dëgg noonu lañ ci mel ñoom. Da ngay kott xale bi sol ko dëgg ji nii, waaw, parce que leen kott leen sol dëgg ji nii. Foofu laa toll ak ñoom. Du am jàppaate, du am xuloo, du am mer, du am dara. Dañ koy teg si yoon te lépp ci siraatal mustaqiim lañ koy teg.
Waaw wallaay.
Ci siraatal mustaqiim lañ Kese nag, kese.
Foofu lañ taxaw ne ñun. Taxaw ñu nekk ci leneen.
Kese. Donc na leen leer ñoom ni li ñu def Abdou Nguer nii, Sénégal bi gis nañ ko.
Ñëpp ko gis. Ba pare yow keroog waxoon nga fi am solo, nee nga bésu Abdou Nguer def ci prison bi, 100 personnes lu mu gàtt gàtt wàññeeku nañ si ñu.
Non, ëpp na lool, ëpp na ko.
Ah bon?
Mais parce que Sénégalais yi en réalité bëgguñu ku toroxal doomu aadama. Sénégalais bëggul loolu, mon sœur.
Sénégal bëggul injustice.
Bëggul a jox pouvoir nga use pouvoir bi yow di ko xeexee. Bougane, macha Allah, moom mi vraiment.
Voilà, man moo ma ko yëgal.
Non, Bougane, il est
Moo ma waaw, moo ma yëgal affaire bi. Waaw, moo ma ko yëgal démb ndeysaan. La ma yëgal xew-xew te ndax yëguma ko woon. Xam nga da nga ko dencoon nag. Waaw, démb la ma ko wax na ma dëgg-dëgg nga jàpp ci. Ma ne ko loolu saru jarumaa wax. Waaw, alors mon frère, tënkal ñu xew-xew bi tey, ñaari dialogue yi.
Déjà dafa am lu am solo loo xam il faut Sénégalais yi comprendre. Xam nga sànq yaa ngi souligner lu ama am solo. Mooy moo contre dialogue bi. Du contre dialogue. Boo gisee, xam nga yaa ngi naan dafa yéex a, da nga yéex, yow da nga ko yéex a yëg.
Waaw.
Lu tax nga yéex ko yëg? Xam nga lu tax? Parce que bi ñu autorités yi def dialogue normal bii contacté, ñiy def dialogue présidence. Bi ñu présidence contacté pour ñu ñëw bokk ci dialogue bi. Ñun dafa am ay, ñoom bi ñuy joxee dañuy yónnee thème de référence yi. Ñun dafa am lu ñu leen proposé ñun. Ay conditions yu ñu leen wax mooy tax ñu bokk ci dialogue bi. Ñu leen doon déglu nag.
Après tontu ñu leen.
Ba sànq ba léegi ba nii. Ñun dañ doon xaar, moo tax bëgguñu woon teg dara. Li ñu doon teg ñi si doon waxtaan. Moo tax lii ñu bari yëguñ ko.
Waaw. Bi ne bi da nga joon denc ko.
Parce que dañoo gëmoon ni Ñii dañuy réagir.
ñii dañuy réagir.
Ñun ñu ànd ñun ñëpp dem taxaw fa, wax fa suñu ñetti dëgg, ndax dañ ne bañ te bañukaay ba. Comprendre nga? Léegi nag comme ñoom dañuy ñëw approché ñu. Ñun en tant que ay société civile, en tant que des jeunes sénégalais yoo xam dañuy combattre boobu la ñuy xeex. Ànd ak ñoom xeex ba jox leen pouvoir bi. Alors ñoom bi ñu jegesee ñun dafa am ay conditions yoo xam ne dañ leen ko tegaloon ne leen lii kat mooy tax ñun ñu mën a participer ci dialogue bi. Bon, boo seetee suñu biir comprendre rappel, alors am na ñoo xam ñi ci lañ bokk, mais dem nañ ci dialogue bi.
Waaw, gis naa.
Amul problème, parce que ñun dañoo jàpp ni au fait il faut nit yi comprendre que ni chacun est libre, xam nga, mu dem, parce que ñoom il faut politique ñu dindi seen xel ni bu ñu wootee ñi wuy leen rek tasuñ taxul ñu tas organisation yi. Est-ce que comprendre nga expliquer? Donc loolu c'est très très important. Léegi nag ñun critères yi ñu leen waxoon, dañ leen waxoon ne leen li tax ñu bokk d'abord, waxuma sax.
Mooy lan?
Waxuma sax ni maanaam thème de référence yi de. Maanaam ñu waxtaanee, waxuma li ñuy waxtaanee. Mais li tax ñun maanaam ñu ñëw ci dialogue bi ñun mooy d'abord parce que dama wax il y a un mois de cela bi ñu waxee waxu dialogue bi. Parce que le 29 mai, le 29 bële nu mu tudd avril. Ay côté 29 avril yooyu, ay 28, 23 yooyu daal la ñu envoyé woon benn lettre. Expliqué ñu waa ji woo ñu contacté ñu aussi ci présidence ne dañu bëggoon ngeen participer ci dialogue bi. Président nee na dañ leen envoyé thème de référence. Ñoo leen d'abord lu ñuy waxtaanee. Lu ñuy waxtaanee mooy du nekk lu ñuy waxtaanee ba pare.
Lu bees.
Parce que dafa am lu ñuy waxtaanee ba jox leen pouvoir bi. Léegi la ñu waxtaanee ba jox leen pouvoir bi, yéen da ngeen noonu bu ngeen egsee da ngeen koy def. Léegi loolu boo leen ko defee ba pare, après ñun ñuy soog a waxtaan ci thème de référence. Ma leen entre temps ñu ngi le 23 avril, le 24 dafay côté le 25. Léegi yéen bu fekkee ni mën ngeen ñu criminaliser homosexualité ci diggante bi, bu fekkee ni mën ngeen libérer tous les détenus politiques, Su fekkee ni mën ngeen bàyyi di siéger au conseil de la magistrature, maanaam engagement yi ngeen jëloon ak ñun ne yéen kat lii moom incha Allah bu ngeen faloo da ngeen koy def.
au moins.
Su fekkee ni yu bare bari yoo xamante ni ñoom dañu jëloon ay engagement ne lii ñun dañ koy def une fois au pouvoir, dañ koy def. Campagne ko, dox si, wax si. Bari na yu mel ni comme ay réciprocité yi am ci visa yi, xam nga yu bare bari. Léegi loolu ñun loolu moo taxoon ñu jox leen pouvoir bi. Léegi nag pouvoir bi bu leen ko joxee ba loolu am ba nga xam ne lii yéen au fait lii moo taxoon ñu fal leen. Ngeen toog ba pare, li ngeen war a njëkk a def mooy au moins ngeen commencé ci loolu daal. Léegi loolu mënu leen commencé leen ci ba pare, après bëgg ñu indil yeneen waxtaan. Amuñu lu ñuy waxtaan ci loolu. Léegi nag balaa thème de référence yéen assuré leen lii.
Au moins.
Au moins ngeen assuré ko. Bon, après ñu déglu leen. Léegi nag soo leen assuré lii, wala ngeen woo ñu wax si, ñu leen déglu. Moo tax bëgguñu woon teg dara loo xam ne day mel ni da ngay ñëw pour contre ñun. En fait xeexuñu kenn. Mais ñun Sénégal daf ñu ñor ñor boo xam ni ñun dañoo comprendre lan mooy problème mu Sénégal ak lan moo tax Sénégal tardé ba léegi nii. Mooy nit ñi naree nekk ci éternel recommencement. Éternel recommencement mooy ba léegi nii fonds politique mi ngi am.
Ba tey.
Te dañoo toog waxtaan ak yow nga ne ñu ñun kat bu ñu ñëwee dañuy éliminer fonds politique, fonds politique dafa xaram.
Ba léegi nii ñu ngi topp si yow di daw pour nga criminaliser homosexualité. Te yow tu as toutes les possibilités de mën, tu as tous les éléments, tu as tout, am nga majorité, mën nga criminaliser homosexualité. Te proposition de loi yaa ngi foofu. Ba léegi nii dañu waxoon ni ñu da ngay bàyyi di siéger au conseil de la magistrature. Da nga ko waxoon quoi. Ba léegi tu as les possibilités de le faire, defoo ko. Comprendre nga? Donc ñu gis ni yow non seulement defoo loolu, mais yaa ngi ñëw di utiliser justice bi ba yegg ci foo xamante ni def ay injustice, tëj ay détenus politiques. Ñu ne léegi bàyyil détenus politiques yi, boo leen bàyyee ñun ñëpp ñu ànd ñun toogandoo ci dialogue bi ñu waxtaane Sénégal.
Loolu mooy lu gën a
Lii da lañ leen wax. Mais nag moo tax Yàlla bëggul kuy gàntal yenn yi. Moo tax gàntaluñu. Il faut Sénégalais yi comprendre loolu. On a accepté di yàlla, mais ci yan condition?
Waaw, parce que tamit du ngeen toog dem toog.
Déedéet, mënuñu.
Ñu dëxëñ leen nga dem toog ci benn waxtaan wax ne xam ne nu ñu fay waxtaanee.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet, parce que ñun sax déjà yow Xam nga man yow soo ñëwee, man su ma ñëwee ma sœur, ah nga ma ñëw di la ma ñëw nga di jaay.
Yëfu kilifa la.
Ma may jaay ay portable. Nga ne ma lebal ma si. Ma lebal la si portable yi. Lebal la si leneen ak leneen yi may jaay yëpp. Nga ne ma lii bii dinaa ko fay le 12, bii dinaa ko fay le 15, bii dinaa ko fay fii le kii laay am xaalis, donc léegi lebal ma, ma lebal la. Léegi damay xaar le 15 jot, jotoo ma, yow fayoo ma xaalis bi. Le 12 jot, fayoo portable yi. Le 27 jot, fayoo nangam nangam. Après ma yor ma taqale ba avance sama yeneen marché, nga ñëwaat ne ma léegi, ne ma non léegi xamal na la garaawul, léegi jàpp si, léegi yow ñëwal, léegi lebal ma yi, lebal ma si drap yi ak kii yi, mais am problème, mais man après man kon man Yow respecté woo ses engagement.
Boo du am rakk. Déedéet.
Tu n'as pas respecté les engagements. Est-ce que man am naa droit man di taxaw, yow nga wax ma te li nga waxoon defoo ko, man mu ñëwaat di toogaat di waxtaan ak yow? Ñaar mooy am ci dialogue bi. Ngaa ñu ma kenn ku fa dem nag. Mais Sénégalais moo bëgg histoire da koy tudd, visibilité, palais, président toog ngay wax.
Complexe.
En fait Sénégalais ñoo bëgg genre image yooyu nga xam ne en réalité te image bi dëggantaan xam nga mooy lan? Mooy crédibilité, mooy sincère envers toi, sincère envers ton peuple yi nga xam dañ lay yaakaar. Te loolu la Sénégalais yi soxla au fait.
Dëgg la.
Donc yow boo ñëwee nga ñëw imposer wax ñu ñu ànd ak yow xeex, 87 personnes dee ci. Ñu daj ci lu nekk, tëdd ci ay atu atu kaso. Nit ñi sonn, dund lu nekk, ñu ànd ak yow xeex ko. Ànd ak sëriñu daara yi, ànd ak imaam yi, ànd ak ñëpp, lépp lu xew ñu gëmm ko, gëm ni yéen da ngeen siy génn. Nga ñëw taxaw, dama ko wax tout le temps ne Pastef mooy le first, maa la ko wax fii. Ba parti politique wax dafa am ay waa Modap, les sëriñu daara, ay nit yu jàng xam ne alxuraan rek lañ jàng.
Musul am ci benn parti politique.
Musul am ci benn parti politique. Donc kon ñooñu yooyu yëpp mu nekk ay engagement xam ne da nga ko jëloon. Ñu jékki-jékki gis nga ci rocceeku ndànk-ndànk. Non, attends, y a problème.
Questionnement la.
Loolu nag moo bokk si li tax ñu ne Sénégalais yi na leer. Ñun ba ñu dem dialogue de, mais dañoo bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye la ñu engagé woon ba ñu xeexal Ba te ñii seen tànk dagg, ñii seen i bët tuuru, ñi ñàkk seen i kër, ñi ñu lakk ci ay alal lu dul jeex, ñi dee tëdd si bàmmeel yi, ñi loolu yëpp bu amee, ñi jël def seen xaalis, ñi sonn, ñu xeex bay bëgg a dee.
Déjà ñu respecté ko.
Loolu bi ñu ko defee parce que dañu jàppoon ne am nañ acquis, am na loo xam ne dépassé nañ ko, am na loo xam ne moom la ñuy waxtaanee.
Romb nañ ko, way.
Waaw, bi jiitu nag mooy d'abord démocratie, liberté d'expression. Parce que nag manseur amul fu Ousmane Sonko taxawul attaqué nit, amul lu Ousmane Sonko waxul nit ñi, amul fu mu jéñul nit ñi sàcc, amul lu mu accusé wul nit ñi. Wax sax a accusé moo tax ba nekkul candidat.
Dëgg la.
Wax.
Accusé nit gratuitement.
Mais moom la moom ma la wax moo tax nekkul candidat.
Dëgg la.
Donc kon loolu su amee, ñun ñu taxaw, ñun ñëpp ñu gëm ni lii lu war a am la, te dañu dumbalu lépp ne fi ñu jëm moo ëpp doole, fi ñu jëm mooy njëriñu Sénégal. Nañ gëm lépp, ñu jublu ci loolu, attaqué Macky Sall, waaw, après lu ne attaqué opposition bi, jàpp ñoom Khalifa Sall, système bi la ak ñoom Barth, lu ne ñu yàq leen ko, ku ne ñu yàq la ne système bi la. En réalité ñu dem, yow nga ñëw, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ñëw jaaxaan ci waa FMI ne tëddee leen, tëddee leen, maa ngi foo ay neex na jaar. Donc loolu en réalité ñun loolu duñ ko accepté, duñ la bàyyi, duñ la bàyyi ñun. Après yow ñu bëgg la topp si, ngay ñëw di am leen loo ñuy imposer. Loolu nag moo tax ñu def suñu parlement populaire bi. Tamit idée bi nii, idée bu yàgg la.
Ah, idée bu yàgg la.
Moo jiitu dialogue bi. Projet bi idée bu yàgg la. Rappel à l'ordre bi mu koy am, idée bu yàgg la. Dañ doon xool naka lañ koy doxalee. Après gars yi ñoo ne si biir waxtaan, xam nga, après am ñu ne nañ ko, parce que bisu tey bi bis bu màgg la ci histoire du Sénégal. Parce que Macky Sall moo ko tànnoon pour Sénégalais yi waxtaan. Le 28 bii nii.
Le 28, waaw.
Fii ba chaque le 28, Sénégalais yi dañuy toog di waxtaan. Léegi nag date bu symbolique la. Ñun ñëpp mën nañ ko jëmmal ndax Sénégal ñu ñëpp ko bokk. Léegi nag comme ñoom nanguwuñu yaatal ci palais bi ñu waxtaan li ñu bëgg waxtaanee ak ñoom ak li ñu bëggal Sénégal, ci ñi nga xam dañ leen dax ay plus de 30 000 employés yu ñu licencié, ci ñi nga xam dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ci Sénégal bi nga xam ne xat-xat yi taxoon ñu faleen nanguwuñ ci wax, nanguwuñu libéré détenus politiques yi. Mais ñun duñ toog état boo xam ne dafay nangul criminaliser homosexualité. Ñun duñ toog président boo xamante ni ba léegi mi ngi am fonds politique ci dëkk boo xam ñi ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Donc yooyu yëpp nekk mbir yoo xam dañ ko bañaloon Macky Sall ñun au fait, te ñoom dañ ko doon bañal Macky Sall.
Dëgg la.
Léegi kon ñun lu tax ñu leen koy nangul ñoom? Lii de la moo tax tey vraiment on a eu à faire ñu commencé suñu parlement populaire bi. Wala ñoom ñëpp ñu toog te day continuer.
Ah, day continuer, comment ça?
Itinéraire maanaam ñun. Léegi boo xoolee chaque mois, dañuy dem si benn lieu, benn gox. Dem foofu Invité presse bi, invité tous les leaders politiques, ñu waxtaane Sénégal, nit ñi di wax seen soxla.
Waaw, ku ne wax sa xalaat.
Ku ne wax sa xalaat ci réew mi. Ñu waxtaane problème mu sénégalais yi. Ñu bàyyi chaque fois di waxtaane politique, ay ñu waxtaane problème mu sénégalais yi.
Social bi.
Merci. Problème gis nga femme bi ak ñi joroon wax foofu, les employés yi nga xam ne ñoo licencié. Est-ce que gis nga waa ji dafa wax ba bët bi di tooy di taa lu toll ni Tabaski di jege si ni.
Te kenn amul.
Te on aura une occasion boo xam dañuy y aura les mécaniciens yi nga xam dañ leen jële si lii ñu nekkoon, ñi nga xam dañ leen doon waxtaan, ñi nga xam dañ leen dàq seen Ñoom ñëpp ay taxaw mu nekk, parce que dañu gis ni depuis très très longtemps les députés, ils représentent plus le peuple.
Idée bu baax la.
Ba Te loolu lu ñu xeexoon la ñun de.
Non, non, non.
Ba jàpp ni dootul amati. Mais gis nañ ni ak Pastef seen ngeen baal ma ci baat bi may wax nag, mais dimension wu maanaam trahison bi Pastef trahir député yi, dañoo mel ni au fait nekkatuñ, dañoo tafatt seen i nopp quoi. Te pourtant loolu lañ doon kaas ñoom, que à chaque fois day am ay parlement boo xamante ni benn nit moo koy doxal, li mu bëgg ngay def, liñ ci loolu lim ça tourne autour de comme bi nga gisee.
Parti bi rek.
Gis nga président Assemblée nationale El Malick Ndiaye.
Gis nga.
Sans vergogne, sans gêne, di wax ay oto, ay 4x4 50
millions. Nee na dina ko jënd moo tey.
Non, xam nga loolu dafa grave, c'est-à-dire mooy te loolu yow xam nga man, c'est-à-dire li mu mën a nekkee moo ñu def problème. Xam nga ñun liy nekk xëy na sax am na si yoo xam ne Yàlla lay nam, mais ni mu mën a nekkee, xam nga dara dina am. Mais yow mi ko waxoon, yow nga taxaw di doon ko xeex, yow nga xeex ba ay nit dee.
Criminalisation homosexualité. Nee na dañoo bëgg a tirer bilan wu manifestation bu rëy bi nga def keroog. Waaye bala maa ñëw ci bilan bi nag laa bëgg d'abord nga wax, ndaxte bala maa ñëw ci bilan bi, gis nañu ne d'abord les absents. Y a eu de gros absents. Te Sénégal dañoo jàpp nag ne manifestation bi nga def bu rëy boobu nga def àjjuma bii passé, ku ca ñëwul, suñu xel mun naa ñaaw ci ne yow mi kat dëgg-dëgg est-ce que contre nga homosexualité? Ñi doon xaar ca sa wet, mu ña nga bokkaloon xeex bi di waa Ànd Sàmm Jikko Ya, ñooñu moom gis nañu ne la veille ka ko jiite dafa ne carrément ñoom fasuñu yéene demati ci ay manifestation qui marche, parce que jébbal nañu seen manifeste wala boog proposition bi jox nañ ko groupe parlementaire bu PASTEF. Ñooñu ne dinañ ko étudier, dinañ ko càmbar, kon ñooñu la ñuy déglu. Démb tamit gis nañu El Malick mi jiite parlement bi dem toog seen télé ba, ñu laaj ko.
Fu mu toogoon wala li?
Wala li la toog boo, il faut nga ñëw si ndax wala li loo créé la ak benn bari sama rakk ji mi ngi lay nuyu. Mu dem toog wala li daal di ne recevoir dina recevoir waa Sàmm Jikko, xam naa dafa recevoir na leen sax. Dégg naa tam mu ni dina recevoir ñoo lànk. Yow nag sa côté tudd la, waaye nee na ñeneen ñi moom dañuy politique. Waaw, noonu la pesee waal ne la ñeneen ñi dañuy politique. Waaw, léegi d'abord mon frère, ñëwal ñu ci marche bi, sa satisfaction ak peut-être li nga xam ne des na la cee neex, ak noo justifier absence yeeg yu mel noonu, ak yow lan nga jàng Ci manifestation.
ci manifestation. Déjà dafa am loo xam ne, ma sœur, man musuma ko gëm ci politique Sénégal, ci ay manifestation wala rassemblement boo xam ne ñaa ngi koy def. Mooy damay gis ni lépp day tourner autour d'une seule personne. Mu nekk fa, média bi moom la ñuy xaar. Mu ñëw, ñu wër ko, mu taxaw, après moom mooy def discours yeeg yooyu. Man loolu dama ko mos a contre. Parce que damay wax chaque fois ne problème mu Sénégalais yi, nañ bàyyi Sénégalais yi ñu réglé ko seen bopp. Il faut ñu am habitude di bàyyi Sénégalais yi leen dékk micro yi. Xam nga affaire góor jigéen, Sénégalais bu nekk da ngaa jóg, da ngay gis ku ne la man Ndar laa jógee, kii ne la Thiès laa jógee, kii ne Louga. Dañoo ñëw suñu problème kër la ñëw réglé ñun pour suñuy doom, suñu doom la ñuy inquiétude ñun. Xam nga foofu ñu fa nekkoon ñëpp, ñooñu kam la mën def góor jigéen?
Kenn.
Ñooñu seen doom la ñuy xalaat. Bu ñu fa ñëwee, avenir Sénégal la ñuy xalaat. Manifestation bi, lu Sénégalais yi comprendre, manifestation bi dañ ko teg yemul rek si. Xam nga lu tax mu metti si waa Ànd Sàmm Jikko Yi? Xam nga lu tax mu metti si ñoom? Parce que manifestation bi nekkul manifestation xam c'était juste pour rek réclamer criminalisation de l'homosexualité, déedéet. Manifestation bi day indigné wu ci maanaam cet influenceur homosexuel bi nga xam moo fi nekkoon. Te kër ga mu nekkoon, kër ga daanu, ay nit dee ci. Léegi nag ñun dañoo demoon, dañuy def choix wu déjà bu ñu defee marche bi, pour wan d'abord. Benn bi jiitu mooy xamal Opinion internationale, Mélenchon ak Ousmane Sonko mi ko waxoon ne ko l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Ñu xamal ne l'homosexualité n'est pas tolérée au Sénégal.
Mu leer.
Beneen bi mooy ñu dem ba ci buntu fa nga xam ne kër ga immeuble ba maabuloon, ñaan fa, ñaanal ñi fa dee, tuub Yàlla, jégalu ko ba pare, wan opinion internationale ak homosexuel bi nga xam ne c'est un influenceur, xamal ko ni ko ñi nga jot a influencé, wax leen bu ñu fi ñëw, yow da ngaa rëcc, yow da ngaa rëcc, parce que tiktokeur la, influenceur la.
Dëgg la.
Te il est très influent à niveau international et il a les possibilités, te ni muy influencer, nga gis ay des homosexuels d'étrangers yoo xam ne mën nañ jóge Europe wala jóge fu nekk ci àdduna bi, ñëw dugg Sénégal, yaakaar ne ñoom ils sont à l'aise ici, parce que y a une autorité sénégalais ak régime bu bees bu ne l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Comprendre nga? Léegi loolu ñun manifestation bi loolu bokkoon na si. Balaa ñuy ñëw sax nag ci texte yeeg proposition de loi yi nga xamante ni yooyu yëpp xeexoon nañ ko. Ñu def suñu déclaration, maanaam déclaration dem aviser autorité bi. Parce que dama ko wax chaque fois. Dama wax ma ne Sénégal, manifestation bu ñuy di xaar ay autorisation manifestation, loolu amatul fenn ci àdduna bi. Loolu amatul fenn ci àdduna bi.
Mais ñu bëri dañuy toog di xaar.
Mais parce que dañu inculquer loolu noonu. Xoolal place de l'Indépendance par exemple. Dañ ne arrêté Ousmane Ngom moo tax ba kenn mënu fa manifester. Arrêté Ousmane Ngom boobu, ñun dañoo ànd ak man, ànd ak Guy Marius Sagna, ñun ñëpp ñu ànd dem dugali Conseil constitutionnel benn lettre bu recours pour ñu lever arrêté Ousmane Ngom boobu noonu. Te arrêté Ousmane Ngom boobu noonu tey ba léegi nii état bi ñu ngi si bénéficié wu. Te moo taxoon ñu doon arrêté ñun ci période Macky Sall. Moo taxoon ñu doon arrêté ñu doon xeex àndoon Macky Sall, doon xeex Abdoulaye Wade. Tu as vu comment les politiques utilisent à chaque fois li nga xam ne moo leen doon xeex ñoom. Bu ñu demee ba toog ci pouvoir bi, li leen arrangé ni ñu koy utiliser, nga xam ne ñoom nguur rek moo leen ñor. Est-ce que comprendre muy expliquer? Te tey kan ngay gis ci constance saa bu xeexee benn affaire ba ñoom ñu am accès ci pouvoir bi, mu delluwaat ca la mu doon xeex, mu xeex ko?
Amul.
Manifestation bi dañoo ñëw dugal, on a avisé l'autorité. Bi ñu demee si préfet, ci sous préfecture bi, Almadies, les Almadies, dañu ñëw di dugal lettre bi, femme bi di expliquer non, da ngeen war a def demande. Ma ne ko ñun defuñu demande, ñun dañu informer l'autorité. May la mu ne autorisation, ma ne ko du demande d'autorisation. Ma ne ko autorisation, constitution au Sénégal, article 10 moo autorisé tous les individus, képp kuy sénégalais am nga droit manifester boo amul la naqari, mais pacifiquement. Mais ci kaw nga aviser autorité bi, yëgal ko.
Mu yëgal ko.
Lu tax, xam nga lu tax nga koy yëgal? Pour kaaraange, pour mu dem gendarmerie, parce que après yow dañ lay déglu bu ñu jëlee sa demande, sa kii bi, sa
Sa déclaration.
Sa déclaration bi. Dañ koy jël, ñu préfet da koy jël.
Yëgal ko.
Jëbal ko waa gendarmerie. Gendarmerie dañ lay woo enquête. Nga ñëw. Gendarmerie bu ñu la woowee enquête yow, parce que affaire bi day am trois signataires. Dañ ci bàyyi seen numéro. Gendarmerie day woo kenn si kenn si ñi nga xamante ni, wala mu war a des fois ñoom ñett ñëpp. Dafa parce que ñun ñett ñëpp a dem. Ñu dem, mu laaj ñu lu tax ngeen di manifester. Ñu wax ko, mu bind la mooy but bi, la mooy objectif bi, la mooy ñu wax ko ne ko pacifiquement lañ bëgg marche. Léegi lii la ñuy xeex, léegi lii la ñuy xeex, fii lañ bëgg a jóge heure bi ba heure bii. Ñu def lii fii, def lii, def lii, mu bind yëpp. Ne merci beaucoup, ñu ñibbi. Donc gendarmerie dafa war a ñëw taxaw, maanaam couvrir affaire bi, encadrer ko.
Sécuritairement.
Voilà, tu vois ce que je veux dire. Léegi ñoom gendarmerie bu ñu ñëwee, seen rôle mooy ñun ñu fexe ba ñun ñi nga xam ñooy marche, oto ba ñoo laal, mu bañ a am problème. Des fois noonu mën na ñëw.
Bañ a am débordement.
Am sécurité, am yooyu. Ñun bi ñu defee loolu, dañu ne ci lieu bi, ñu ñëw jël rond point Ngor gaal gi. Dox jëm rond point, comment dirais-je, rond point Casino. Ci diggante bi nag, ci itinéraire boobu, ci la immeuble maa doon nekk. Bi ñu ñëwee, ñun on a eu un peu de retard. Ñi ñu bëri nekk fa, média bi, presse bi, ñëpp nekk fa. Mais retard bi li ko waral mooy ñun dañu joxe woon point de départ ak tout ñi nga xam ñëw ci manifestation bi ak oto bi nga xamante ne dañ ko loué, muy camion sono bi et tout. Oto boobu dañ ko jël ne ko ñu daje rond point, ñu daje aéroport Yoff bi nga xamante ni mosquée inachevée fa la nekk, fa la ñuy julee ajuma. Bu ñu julee ajuma pare, ñu jug ñun ñëpp demandoo. Oto bi tardé nag. Oto bi moo tardé, xam nga camion bu yéex a jóg ak embouteillage bi, loolu moo tardé.
camion sono bi Ak moo tax
45 minutes de retard. Nit ñi nag jiituñu ci rond point ba, presse bi jiituñu foofu noonu. Nit ñi bi ñu toogee gisuñu. Fekk ñun ñi ngi ñëw, gars yi, y a des gens qui s'étaient un peu inquiétés. Naan mais ana Karim, ana Mame Matar Gueye, ñoom ñoo ñu woon fii kër kër. Fekk ñun boobu ñu ngi ci organisation bi kese kese di daw gaaw ko fekk si. Léegi nag dafa am ñaar ñu fa fekk yoo xam ne neexuñu. Mooy comportement gendarmerie si loolu. Parce que gendarmerie ñoom amuñu droit ñoom ñëw déjà fekk nit yi si lieu boo xam ne dañ ñëw di manifester, aviser autorité bi, nga ñëw déplacer leen ñu taxaw ci trottoir yi. Ba pare nga ne da ngay bàyyi circulation oto yi ñu circuler. Parce que li ñu waroon def d'abord mooy boucler circulation bi, Changer foofu yëpp, boucler périmètre bi, oto yi di jaar feneen.
périmètre bi, waaw.
Ñun ñu ñëw, bi ñu ñëwee déjà dama ñëw rek, gendarme yi di commencé di gisee neneen, di xam ma di wax ay may leen déjà li nga def ni du yoon. Ñii dañoo am droit taxaw fii nii, te ci digg tali bi dañu war a taxaw. Oto bi ñëw, ma ne oto bi dafa war a taxaw sur place. Xam nga oto bi dafa, oto bii nii, oto bi dafa waroon taxaw sur place.
Ñu ngi ñaawlu taxawaayu Waleyli ci réew mi, mooy dañoo ñëw nekk benn agence de propagande Pastef.
Ñëpp ko
Ma ne ko loolu dañoo jëw Alaaji Sidy Lamine Niass.
Wallaahi lazim dañ ko jëw.
Ndax bu fi toogoon ñooñu, man gis naa fa ay, chaque jour moo ko nee naa, gis naa ay tête wala yëlu yoo xam ne li tax ñu teew fa, Alaaji Sidy Lamine Niass moo wane ginnaaw. Waaye bu doon dund tey ba tey, am na ay kanam yoo xam ne duñ fa feeñ.
Wallaahi duñ fa feeñ.
Am na yi fi xew nii, régi xool leen micro mi ngi def ay, mi ngi defaat nu mu doon def.
Grincé, waaw.
Mi ngi grincé.
Saturé, dañ ko yokk.
Voilà, mi dafa saturé, mi ngi wàññi leen gain bi. Ma ni kon bu demee ba nekk fii mu nekk nii, ñu dem ba nga xam ne Walfadjri li mu bëggoon mooy ne mur de Berlin daaneel nañ ko. Te moo nekkoon mur de lamentation. Moom mu créé Walfadjri pour mu nekk mur de lamentation. Ku daan marche sax di manifester, buntu Walfadjri nga xëy defee, wala fooy dox tam foofu nga xëy teeree. Mu tuddee boppam la voix des sans voix. Kon bu demee ba lii xew, ay manifestation pacifique. Li fi daan xew xew fi ñun ñi jamonoy saa Sofia TFM fu ñu demaan. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si Fall.
Sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ñuy dégg?
Sant bu baax, bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah.
Maa ngi leen di seetaan, di leen dégg.
Alhamdulilah. Noo tudd, sëñ bi?
Pape Diop laa tudd.
Naka, Abdou?
Ci Barcelone. Pape Diop, Pape Diop.
Pape Diop, Pape, na nga def? Kii régi yokkale mu tuuti ma dégg.
Li moom mbaa sabodeur yi duñ ci dugg.
Ah.
Sabodeur yi mbaa duñ ci dugg.
Non, man la benn benn bi la ñuy jël.
Ok.
Régi, yéen a ngi dégg? Waaw Pape, waaw, ñu ngi lay dégg, dañuy testé suñu téléphone bi, waaw.
Non, loolu moo tax dama ko dégg rek, moo tax ma ne xaaral mu dugg.
Waaw, kontaan nañu parce que téléphone bi la ñu bëgg a testé, ndax dañuy def léegi les lundis et les vendredis, incha Allah, Pape, 18 heures ba 19 heures.
Naa wax dara, Abdou Karim, bu fekkee ni 5 secondes sax.
Waaw, ñëwal, waaw.
Bu mënta ne.
Waaw, de ñu ngi lay déglu.
Bismillah.
D'accord, dama lay yow, sénégalais yi dañ la war a baalu wax te sant la gërëm ci lu bari. Foofu rek laay yem. Ndax man sa yu bari dama ci daan critiquer. Mais da ngaa constant ci li ngay def.
Dëgg la.
Dama la koy wax saa su ne, loolu dong la am lu ma la wax.
Jërëjëf.
Dama lay ñaanal Yàlla mu aar la, sàmm la.
Amin, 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 amin.
Soxna si, yow tamit Yàlla na la Yàlla aar, sàmm la.
Amiin.
Jërëjëf, amiin Diop.
Bu leen ci teggi seen tànk mukk.
Amiin.
Laa leen mën a wax.
Jërëjëf Diop.
Kontaan nañ ci yéen lool lool sax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop, kontaan nañu Diop, kontaan nañu, jërëjëf.
Maa leen gën a kontaan, wax dëgg Yàlla.
Nuyu ñu waa Barcelone yëpp, Yàlla Yàlla fay la. Jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Donc régie, defe naa téléphone bi baax na. Régie, téléphone bi baax na, waaw. Léegi bu ko defee, mbokk yi, ma fàttali leen ne àjjuma incha Allah dinañ def ADF en ligne 18 heures. Ñu waxtaan man ak yéen. Régie, xool leen nag pour ngeen, pour àjjuma ngeen mën demal seen bopp, dégg nga, ci téléphone yi. Waaw, xool leen bu baax niñ leen ni leen borom son bi di wanee. Donc mon frère, ma ñëwaat ci Walfadjri, ndax loolu lu ma tenir à cœur la. Te ma nekk ku bien placé pour wax ci. Ndax ña fa nekk ñoo ñëpp, ginnaaw su ma juumalee Assane Diouf, Oustaz Assane Diouf ak Penda Diallo Gueye, maa leen fa jiitu. Kon esprit Walfadjri xam nañ ko.
Dëgg la.
Te man li ma doon xaar si ñoom mooy ba loolu xewee ñu xam ne lii peuple bi la, ndax yow Karim mënoo def loo kenn lu ko neexul.
Mënul nekk sax.
Mënoo wax loo kenn.
Mënul def loolu.
Voilà.
Da koy def loo.
Donc ñoom li ñu waroon a def mooy Jàngaat ci, toog def seen introspection, daal di xam ne doo jël média lëmm, média boo xam ne si Lamine Niass ba mu koy créé kenn suñu juddoogul, mu daj ci lu ne créé ko, dem teg ko fi, bàyyi ko fi.
jàngaat ci.
Yéen ngeen ñëw jël appareil bi yëpp jébbal ko benn benn doomu aadama, di ko défendre, di defar propagande am, di nangam naan boobu doomu aadama bu fi jógee lan la Walfadjri doon. Te Sidy Lamine Niass du ko seetaan. Moo tax ma ni yëf yi du ay annoncé ay plainte ak ay xuppaate ak nappaate. Fii kenn ragalu fi plainte. Fii koo fi plainte ñu dem ci tribunal, lu ñu am jël.
Mais man damaa bëgg xam sax bu ñu ñëwee ci plainte bi
La lu ñu ci wax, moo tax ma bëggoon foofu, mon frère, nga ñëwaat ñu nga ñëwaatal ñu.
Parce que dafa am loo xam ne presse bi. Presse bi, man Walfadjri, man maa leen envoyé lettre de couverture.
Déjà c'est important.
Parce que loolu, man du mënuma invité envoyé Walfadjri lettre de couverture ba pare.
Ba pare quand même di ko censuré.
Léegi nag ñoom li tax ñu leen envoyé lettre de couverture mooy parce que dañoo Sidy Lamine Niass moo tax. Ñoom taxuñu. En tout cas du Moussa Diop mi nga xam moo fa nekk boobu léegi. Ñi di vraiment nekk gàcce quoi, na ma Yàlla jégal ngeen.
Loolu dëgg la moom.
Léegi nag, léegi ñun bi ñu envoyé lettre de couverture, mais ñoom dañoo ñëw, bi ñu ñëwee, dañoo ñëw fekk presse bi yëpp nekk ci suuf. Toute la presse était en bas, ñu def suñu déclaration. Ñoom bi ñu ñëwee, ñu ñëw yéeg ci kaw scène bi. Ñu yéegee ci kaw scène bi, ñuy def ku jël parole ci scène bi ba pare, ñu bëgg la interview, ñu bëgg la interview ci biir scène bi, di indi ay interférence ci micro yi.
Déjà loolu mbir la.
Léegi man ma gis ko. Ma ne leen ma yéen wàcc leen.
Wàcc leen fi ngeen taxaw nii, war leen fi taxaw, yéen da ngeen wàcc. Ma leen déjà yéen rek Walf, yéen déjà yéen sax, yéen di ngeen wan Sénégalais yi di wan yéen nii.
Dëgg dëgg.
Ñun que benn la ñu te loolu amul. Ba pare yéen li ngeen def nii, li ngeen def war leen ko def. Da ngeen bu leen yàq suñu set. Parce que nit ñi mënuñu jël parole fii, jël parole fee. Ñaari prise de parole mënul nekk si benn set.
Déedéet.
Xam nga, wàcc leen. Ma dem ci affaire bi wax. Joxe micro, ñëwaat fekk la ñu taxawaat foofu ci naane public xaare. Kon man ne kon wàcc xaaral ma ne public bi wuuxoo leen Walf, wax leen ñu wàcc. Léegi nag ñenn ñi nee nañ wuuxoo waroon wax yuuxoo Walf loolu, mais.
Mais yuuxoo, c'est un crime la, saaga la.
Yuuxoo, man waxuma kenn mu saaga kenn.
Mais saaga dafa amul sax.
Waaw, man waxuma kenn mu saaga kenn, man ma saaga kenn.
Mais Baba,
léegi nag ñoom bi ñu wàccee, y avait la gendarmerie foofu. Léegi nag fa am ñu leen topp leen wax vous avez trahi, vous avez trahi Sidy Lamine Niass.
Loola leen metti nag.
Te loolu moo am.
Waaw.
Mais dama allez voir Walfadjri.
Dëgg la.
Ñun jote léegi nag man dama wax ma ne leen rek laay wax.
Muy lan?
Damay poser ay questions, ma sœur.
Mooy lan, yan
Ma gis xëy gis Moustapha Diop ne daf may porter plainte.
Waaw.
Xam nga laa bëgg xam.
Waaw.
Waaw, Walfadjri mbaa du ñoom dañuy jàppale góor jigéen ñi wala dañuy jàppale état? Damay laaj.
Ah, ay laaj nga samp.
Parce que gis naa Sa Ndiogou mu wax ne man nekk man mi damay promouvoir góor jigéen.
Bu ñu ko ne promouvoir.
Nee na man damay léegi xeexuma góor jigéen, dama koy promouvoir.
Boobu rëcc na ma.
Ma ni man léegi man ay sax xam ni Sa Ndiogou musuma wax ay waxam, fii laa ko mos a waxee.
Waaw, te nag fi nga mujjee waxee.
Fii laa ko mujjee waxee. Xam nga lu tax?
Jaru ko.
Du ma développé ay waxu.
Déedéet, déedéet, jaru Yaa mag Waaw, yaa mag.
Mais parce que ma jàpp ni rek am na lu xew. Mais li ma bëgg wax mooy Walfadjri lan la? Damay poser ay questions. Yow ñii mbaadu. Mbaadu laa wax nag, waxuma dëgg la de.
Xel tey na.
Xel dina tey ci bu fekkee ni man dama nekk di xeex góor jigéen. Sonal ci état bi, sonal ci ñëpp, taxaw pour imposer xeex góor jigéen.
Ñëpp xam.
Ñoom ñu bëgg a nekk média bu ma attaqué ci xeexum góor jigéen.
Ah, sunu xel tey na.
Mbaadu Damay laaj de.
Ah. Mbaadu moom ku ci porte
Da ngeen di défendre lan la? Da ngeen di défendre góor jigéen wala da ngeen ma bëgg a éliminer?
Lu xew,
Parce que man dama nekk ku jàkkaarloog homosexualité di xeex ak
Waaye sax bëgg ñu la éliminer tamit, ndax kan temps yi wax ji bëri na sa kaw de.
Mais ñoom Mais mbaadu ñoom mbaadu ñoom Dañoo bëgg nekk élément bi nga xamante ni ñoom la gars yi di ñoom, mbaadu ñoom la góor jigéen yi nar a utiliser pour may góor jigéen yi doole ci dëkk bi.
Mais lan la, lu xew? Lan la? Waaw, lu xew lan la? Ah, jéem la xeex.
Waaw.
Faagaagal la. Seen ndam de.
Walfadjri ñoom léegi dañoo bëgg dooleel góor jigéen. Man góor jigéen laa xeex de.
Ah.
Man comprendre ma de, dañ ma bëgg taxal.
Waaw.
Est-ce que dañ leen yónni wala damay laaj?
Ah.
Wala pouvoir bi ñoo leen yónni wala lan?
Man sama xel tey na.
Wala dañ ñoom lan la dañ qu'est-ce qu'il y a dañ Li Ousmane Sonko bëgg def amul fu mu ko jaaree di ko waaj boobu léegi.
Wala ba dañoo bëgg a neexalaate. Ah.
Mbaadu moom lañ bëgg def.
Waaw na.
Mbaadu Ousmane Sonko daf maa bëgg a tëj, bëgg ko jaarale si Mbaadu damay je fais que poser des questions.
Ah, sunu xel tey na. xel yaa ngi doxantu. Sunu xel yaa ngi doxantu.
Moustapha Diop, ma ne yow mbaadu Ousmane Sonko daf maa bëgg a tëj, amul fu mu ko jaarale, mu bëgg ko jaarale ci yow.
Ah, laaj la, laaj la bu
Parce que man dóoruma, saagoo ma. Man maa leen jox lettre d'invitation. Lan laa def waa Layli waa Layli lu ma leen
Waaw, mais yow yàq wala li lan la?
C'est une question à poser. Ma ne nag ñun nag góor jigéen la ñuy xeex.
Ah oui.
Ñun ay contre-valeurs la ñuy xeex. Def suñu manifestation pacifique. Wax état bi ne li ngeen fi jëloon engagement, respecté leen ko. Boobu leen ñi si nekk ànduñoo ak ñun rëppuñu.
Déedéet, repos de.
Ñun topp ñu ci ginnaaw kenn di daw.
Déedéet.
Ñoom ñoo jël këru Sidy Lamine Niass def ko kër Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ñun defuñu ko de.
Te askan wee ko wax na.
Ñoom ñoo jël Walfadjri def ko ba Layli.
Te du sa wax yow wala nga fàttali ñu mooy lan.
Mooy Walfadjri mooy bëccëg.
Dëgg looroor.
Guddi. Mooy lu leeru lëndëm guddi loo xam seen dara leerul. Wala li mooy guddi gi di Walfadjri mooy fajar gi, léegi mooy guddi gi. Léegi leeratul, seen dara leeratul.
Leeratul.
Parce que xamatuma moo tax léegi nag ña wala li googu ñu ne. Ba xameetuma man fu may taxaw fu may toog, moo tax ma leen laaj mbaadu. Je fais que poser des questions. Ndax ñoom dañuy bëgg a dooleel góor jigéen? Ndax ñoom dañuy xeex kuy xeex góor jigéen? Ndax ñoom léegi dañuy defaan góor jigéen? Lu xew loolu dafa am wala amul?
Lan la? Qu'est-ce qui se passe?
C'est des questions yu ma leen Léegi man Abdou Karim Gueye, man mii nga xamante ni ñoom bu ñu waxalee yàlla ku topp seen vidéo di nga gis ni man xeex homosexualité moo tax ñu xam ma Sénégal yëpp.
Légitime. Waaw, loolu du tey.
Dafa yàgg, depuis 2014 la. Ma ne léegi bu fekkee ni loolu la, ñoom dañu bëgg a taxaw jàkkaarloog man, may jàkkaarloog góor jigéen ñi, Walfadjri nekk sama diggante góor jigéen ñi, nañ ma wax lu xew.
Ah, suñu xel tey na.
Damay laajte nag. Damay laajte képp, damay laajte képp.
Suñu xel tey na.
Waa Waa wala lii lay laaj.
Da ngay laaj képp.
Nañ ma wax lu xew.
Nañu wala li tontu.
Nañ ma wax lan moo xew, lan moo tax ngeen bëgg ma éliminer, lan la?
Lu xew? Parce que mbir mi dafa mel ne moom
Mbaadu da ngeen bëgg a liggéeyal état bi lu mu amoon problème pour def ko? Mbaadu da ngeen bëgg a dooleel góor jigéen ñi sama kaw?
Neexalaate Waaw, faagaagal la.
Waaw, lii da laay laaj.
Te laaj bi
Chaque jour bu ñu xëyee ñi ngi jëm a xool nu ñu affaiblir rek koo xam dafa jàkkaarloo di xeex homosexualité, koo xam dafa jàkkaarloo.